Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral doyatu Moussa Sy dina Moussa Sy, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu bu baax a baax, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo nekk ci lal hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Di ñaanal ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal Yàlla képp ku fa nekk Yàlla génne la. Di ñaanalaat ki nga xam te ni encore une fois mooy sama papa Lac de Guiers 2, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla génnewaat ci barke Yonent bi, Yàlla indiwaat ko suñuy loxo. Di ñaan lépp, di ñaan gars yi ne ko axlu làmb tamit jàppale pour mu ñëw, parce que Lac de Guiers dafa war am combat, dafa war a bëre, te dafa bokk ci ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ci làmb la bokk. Siteu bu Ngor, gannaaw boo mu bëree combat am le 19 mai bi passé fee ci arène nationale, moom ak ki xamante ne moom mooy Boy Diop, mu nekk combat boo xamante ni nekk na ci meilleur combat de l'année. Mu nekk xale boo xamante ni nag dafa jóge ci naaru sokaas bëree jël Diop 2, coow li bari. Mu nekk combat boo xamante ni mën naa wax ne bokk na ci combat boo xamante ni tey ci côté li nga xamante ne moom mooy ci côté préparation, nekkoon na combat boo xamante ni peut-être yombul woon ci moom, ndax gis nañ li nga xamante moom mooy polémique ak fi muy jóge, combat bi ni mu ko jëlee, yooyu yëpp ñu fas yéene waxtaan ak moom, di ko encouragé waat bu baax baax, di ko félicité, di ko wax le meilleur reste à venir, ndax xale la, nekk na ci yoon, waa Ngor bëgg nañ ko, am na ay supporters, nekk xale boo xamante ni ko ni ko wax rek na gën a yokku maas, gën a yokku doole, ndax amul dara loo xamante ni nooy perte ci carrière am, ndax laa chaque jour ay mbër laaj ko jox leen mu Siteu bu Ngor, te loolu mérite la. Di félicité waat ki nga xamante ni moom mooy Diop de, di félicité waat ki nga xamante ne moom mooy Fallou Ndiaye, le promoteur numéro un. Il a réussi, il a fait, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Diop de, Siteu, ñu ngi leen nuyu.
Yaa ñu lay fay yaay booy. Mu ne gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Seer Fall Carol ak sëñ Matar Mbacke. Du nuyu àdduna ñëpp yow, rawatina Ngor, Yoof, Waxaam, Almadi, Taraawo, fépp fu waaye mënta nekk di béggee Siteu rek. Sonnoon si làmb ji, def say ñaan, def say yitte, def sa doole, def sa alal yëpp. Ñu lay masaw, di la jégalu bu baax a baax. Waaw, di jégalu samay supporters yëpp, leen jégalu waat bu baax a baax.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow, sa combat ak Diop 2, avant nga koy jël rek coow li dafa bari woon, amoon nga ay ñoo xam te ne dañoo amoon ay blessure, combat bi coow, Zos ngay bëreel, Diop 2 ngay bëreel, combat boobu noonu ni mu commencé ak ni mu terminé, lan nga ñu mën wax ci préparation combat?
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, lépp daal mburu góor la, fowum góor la daal, mais ku daanu rek rus. Waaw, metti na torop ba ni may waxee ak yow nii. Waaw, sama combat ak Naaru Sogaas laa jógee, ñuy ñibbi si stade, am benn oto bu këppu, ñii seen tànk damm si, ñii seen loxo damm si, te ba léegi ñu ngi sooxaa seen mettit, ba léegi ñii ñu ngi tabax seen tànk. Waaw, ñu koy waajal si mu metti lool, ñuy dox di dugg si malaat yi, boole ko préparation beeg lépp, mu metti torop. Waaw, moo tax làmb daal boo daanu lu nekk ngay dégg, mais ku xamul xamoo, ku yëgul tamit yëgoo.
D'accord, parce que comme ni nga wax, man dégg naa la, ñëw naa sa koñ dina jël, ñu gis li nga xam te ni moom mooy kon li nga malaat yi ngay wax, ñu gis si côté préparation bi, dégg naa ñu ne Siteu sax xaalis bu mu jël daf koo fajaat ñi nga xam te ni ñoom ñooy ay supporters am, kon difficulté nga préparé combat bi.
Waaw, bu metti metti sax bar sañ faalo, mais lépp daal lu metti góor lay daal. Làmb ji lu coono yu metti ñëw na si, préparation bu metti tamit ñëw na si.
Comme préparation bu métti comme naan, il faut nga waxtaan ak ñi nga xam te ñoom ñooy say supporters, parce que ku xam Siteu nekk koo xam te nitu défi la, Siteu ku ko xam xam ne ku am jom la. Siteu tey lan la, lan mooy problème Siteu? Parce que dañoo bëgg a xam lan la, lan mooy lan la.
Waaw, du dara lu jom ji nga wax noonu, man si laa juddu, si laa màggee, te ñaan naa Yàlla tamit deewaale si, parce que ñun ay jàmbaar lañ, ay niku gor lañ, te kuñ seexal rek boo dawul duñ daw, boo bàyyiwul duñ bàyyi.
Loolu la quoi, xam nga làmb dafa metti.
Mais da nga ne préparation bu difficile, nan la difficile ci comme Siteu ñi ko doon jàppale da leen a gisul, wala Siteu côté dafa wéet, côté préparation bi nan la?
Non, wéetuma benn yoon. Képp ku ma doon jàppale mu ma doon jàppale, képp ku doon def sa 100 franc fukki dërëm yokk nga ko, jàppale nga ma. Mais dafa am su luñ jige woon te ñooñu mënuñu sonn si yow. Xëy nga nekk tal sa làmb, bàyyi leen gannaaw, ñoom ñu dund seen métit. Ñu nekkoon si loolu boole ko préparation. Waaw, lépp daal ndogalu suñu borom la rek. Waaw, mais làmb moom boo daanoo moom lu nekk ngay dégg. Barki Demba Ndiaye laa fi ñëw daan mbër, ñu ne moo man, ñu ne champion la. Tey mbër ma daan, ñu ne mënul, te ñi doon wax na moo man ñoo taxawaat na mënul. Kon sant Yàlla rek. Waaw, lépp lépp si milieu làmb la rek.
D'accord. Léegi dañuy ñëw ci côté préparation bi. Siteu, combat bi donte taxaw na, coow li am, ñu jël favori yi jox ko Diop 2 nga koy doxaale. Mais gis nañ seen première face to face, Diop 2 maa ngi ko koy wax uma dala doon nattu la nattu la. Tey coow li bari woon que ni Diop 2 moo ëpp doole Siteu bu Ngor. Ñu gis boobu ba nga fa jógee da nga dem yokk ji jom, da nga dem yokk ji doole. Kon li ñuy wax rek, jom bi nekkaat ci yow. Loolu lan la comme jour ba ngeen doon def seen face to face, coow la fa amoon ak yooyu?
Waaw, loolu du dara. Naata bi ñuy def suñu face to face boobu, néew moon sax di waajal ay face to face. Boog maa ngi woon si samay nig. Xam nga làmb moom boo si jógee fépp foo jaaroon, waaw, da nga faa war a jaaraat, sàmm sa kóllëre, dund ak sa ñoom. Waaw, ba nga soxlaawee da ngaa ñëwoon tàllal leen seen loxo. Kon bu jeexee war nga fa jàllaat. Fépp foo demoon war nga fa demaat, muy xale, muy mag, ndaw, meer ak jigéen. Xëy na coono yooyu jàppoon ñu taluñu entraîné, xëy na te yooyu bu mënul mënoo ko boole ak entraîné, comprendre nga, mënoo ko boole tamit nekk si yeneen détail. Waaw, xëy na loolu moo ñu jàppoon rek. Waaw, moo waraloon sax moom mu jàpp ne waaw, waa àdduna jàpp ne kii liggéeyul. Dëgg la, néew moon boobu entraîné wu parce que maa ngi woon jóge si làmb nekk si sama bopp. Boo xoolee ñaari dafa tegloo nii, dañoo sësante. Boo xoolee, waaw, motul sax 3 mois. Te boo jugee si làmb moom 2 semaines yooyu wala un mois boobu noonu yëpp da nga koy dox dugg say mbokk ak ñi la doon ñaanal ak ñi lay jàppale ñëpp, remercier leen. Su loolu lañ nekkoon ak ñi xamante ne amoon nañ ay blessures, ñu nekk si loolu. Waaw, làmb ji biñ ko commencé waaj sax yàggul noonu, xëy na su weeru koor gi lañ ko commencé waaj. Parce que ñi ñuy jàppale, ki lay jàppale moom, waaw, boo bëggee ëllëg mu jàppale la wala ëllëg mu toog ne kii ku am ngor la, kii ku mën a jàpp nit la, ñaan nga Yàlla delluwaat fa mu jàkkaarloog yow.
Kon ñi am blessure dañoo am lu ñu joué ci combat, parce que taloo leen taloo, mën nañu wax ni duñu taloo sa combat, mais handicap bu bari loolu bokk na ci.
Waaw, parce que ñi si gaañu dañoo bare, mënoo xam sax ñëpp. Tey da ngay toog ba nekk sa bopp, ñun la diw daa gaañu, nga bàyyi loolu dem seetu ko. Loolu la quoi, mais loolu la, waaw, mbir suñu borom la rek. Yàlla moo ko bëggee noonu rek.
Léegi nga dem yokkiwaat doole, yokk doole bi lan la? Ñi ne yokku maas bi dafa gaaw, boobu da nga nekkoon nag di rey sa bopp sa entraînement yi.
Waaw, man damay liggéey rek, ànd ak samay kilifa rek. Waaw, ñoom Père Ibi Diop, As moom nga, Paul Maurice Philippe, benn melo. Man dañ may def loo may def, dañ may bàyyi loo may bàyyi. Écurie olympique de Ngor yëpp, képp ku nekk sa xam-xam da koy génneel. Dama nii la ñuy waajee ak nii ak nii. Ñu gën ma bëgg làmb ji nag. Ñoom ñu teg làmb ji foo xamante ne waaw, masuñu fa teg làmb. May liggéey nekk sama ruux. Koor gi yëpp may ànd ak sama yenn booy yi. Waaw, yor oto boo xamante ne dañuy dem ba station bi sax duñ am luñ jëndee essence, dañuy obligé eñeeku waat bàyyi entraînement bi. Bar sëñ Fallou, waaw, ñu jàppee ko noonu. Waaw, xëy na ñi naan Siteu dafa waroon génn dem waaji geeg lépp. Waaw, ñàkk xam li muy waral dafa bare rek. Xëy na am na, waaw, ay xam na loo xamante ne bu nekkee sa kaw da nga am ay kilifa. Yow moomoo sa bopp, boo dénkaane sa bopp waroo rocc sa làmmañ. Defal lii nga def li, bàyyi lii nga bàyyi lii la. Waaw, tukki xaalis a koy def. Tukki du ay wax moo koy def, xaalis moo koy def. Te man bu ma tukkee ay millions laa fay def. Bar sëñ Fallou, ay millions millions laa fay def. Yàlla moo tax may wax, du dara moo tax may wax. Man bu ma tukkee ay millions laay fere sama bopp. Waaw, kon loolu xaalis a koy def. Mais ku xamul xamoo, ku yëgul yëgoo. Comprendre nga? Te Yàlla xam na ne làmba ji lekku ma si fukki dërëm. Bar sëñ Fallou, fukki dërëm lekku ma ko si. Ñii duñ ma bàyyi ma fen. Lépp samay ay nit ay xëy na mooy loolu. Yàlla bu baax na quoi, si Yàlla bu baax na quoi.
Kon combat bi bokk na ci combat yu gën a difficile say combat ci côté préparation bi.
Non, préparation bi doonul woon sax lu xamante ne day metti, mais du woon date bii nii sax.
Waaw, mais dafa am lu tax ñu bëri date bii nii.
Parce que yow da nga waxoon pour nañ pousse date bi. Loolu pousse date bi boobu, da nga jàppoon ni yow mënoo préparer Diop 2 ci date bu gàtt boobu?
Non, du woon ñàkk préparé bi sax, mais xëy na bu dara tagoo sa kaw nga nekkaat di tal ay làmb. Léegi ñooñu seen waajur tamit dañuy jàpp ne kii respecté wu leen. Parce que ñoom seen doom mënuñu nekk si métit, yow ngay tal, yow mi tegoo loolu yóbbu leen esaat, yow ngay talaat ay làmb. Comprendre nga? Loolu la woon quoi. Te làmb ji du woon date bi, parce que li tax ñu bëre date bi dafa am luñ déewante woon.
Non, parce que am na ay détails ci amoon.
Waaw, yu baree bare. Waaw, pour man leeral rek, ñu bare dañoo foog ne làmb ji man dama see am terrain. Waaw, parce que dañ ma see diggoon pour ma bëree date bi, dañ ma see diggoon 30 bloc ak terrain.
Kan lu ko digoon?
Kii ne moom lañ tuddee làmb ji.
Mooy kii waaye nu mu tudd, mooy promoteur bi Modou Gueye. Ah, Modou Gueye, waaw.
Impôt domaine. Waaw, nee nañ moo ñu dig ku nekk 30 bloc, dig ñu ku nekk terrain. Ma ñëw wax seeg samay mbokk ñëpp na loolu bu dee loolu la mën nañ bëre date bi.
Ah, kon yow looloo tax nga bëri date bi?
Loolu moo tax ñu bëre date.
Nga digg ak 30 blocs.
Du terrain bi sax, man awma problème terrain ak yooyu noonu.
Mais da ngay joxe, da ngay wax.
Mais maanaam awma problème terrain wala yooyu noonu. Maanaam ñun li ñuy sonn chaque jour mooy ay bloc yu billet. Kuñ buñ gisee ko ñu siy jàppale chaque dimanche, ku taxaw ne dañuy jëndal bloc chaque dimanche, mën nañ bëre, parce que ñun suñu problème loolu rek la.
Mais promoteur bi nu mu tudd, mais ki nga xam te ne moom mooy parrain bi, Modou Gueye, mujj la jël li nga xam te ne moom mooy drapeau bi, parce que je pense dafa feebaroon, voyager et tout affaire yooyu.
Waaw, ñun foofu lañ si toll. Am na foo xamante ne nag bu xasee ba confirmé wu nag ba am, yow mën na tool tal parrain bi nii wala parrain bi nale, sa làmb rek ngay mujjee tal, mën na too si waxaati, parce que ay wax ay waxat lañ waxante woon. Waaw, xëy na promoteur bi tamit defu si dara moom, ay na dañ ko ñu njaaj rek. Moom xam nga nit moom kàddu rek la. Moom dañ kaa wax ay kàddu, mu ñëw jottale ñu ay kàddu. Yaa kii ko boolee parrain bi mu wax, man ma dégg. Kon man du ma dal si kaw promoteur bi. Li ko si waroon yëpp def na ko si. Comprendre nga? Mais xëy na waaw, Yàlla bu baax na ko waa si.
Léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ni Siteu dañ la daan gis say combat, da nga bokk nga ci mbër yi daan teel a ñëw def sa ambiance, mais gis nañ combat bi, su ma juumul ay 18 heures et quelque nga dugg si. Tardement boobu lan la woon?
Waaw, mooy li may wax chaque jour rek si image rek, suñu làmb dafa metti, tardement bi lépp loolu la. Waaw, ñun boo xoolee làmb ji, leneen làmb yi ma daan jënd si ay billets sax moo ëpp li ma jënd si làmb ji ay billets.
Lamb ji li nga jënd ci biir bari na.
Li ma daan jënd moo ëpp.
Ah, li nga si maa ngi koy wax.
Man li ma daan jënd moo ëpp, te sama reliquat li fa nekkoon lépp ay millions la, te lépp laa jënd ay billets.
Nga jënd ko ay.
Comprendre nga? Waaw, li tax te billets yi nga la wax ne li tax mu gën a métti sax, ñun suñuy billet dañ see yéex a jot. Bi ne làmb ji suba la, 1 heure du matin laay soog a gis billet.
Da ngaa yéex a jot bi.
Torop. Te bi may génn man Ngor, man li ma bàyyi Ngor
Waaw. Moo fi nekk ci
ak bi may ñëw si bi may dem si yoon bi, ñi ma bàyyi, ñi may gis ñuy dox ak li ma fekk buntu esaat, ah, Yàlla xam na ne xajuñu si esaat bi, parce que ñun esaat bi dañoo sore torop torop. Arène nationale ak Ngor dañoo sore. Yenn booy are bi ñuy ñibbi arène nationale la ñuy doxee ba Ngor, ay 2 heures du matin la ñuy yëg si Ngor, ñii ay une heure, parce que dañoo sore. Amuñu chance stade jigéen ñu. Mais ngelawaay côté boobu yëpp stade bi da leen a jige. Mais ñun dañuy teg suñuy car, te car bu nekk da nga koy fay 30 000, te billet ñëwagul, regroupement ñëwagul, li ngeen war a dem sa yaram ak lépp ñëwagul. Moo tax chaque jour may wax ne sama làmb ay millions laa siy def. Bar sëñ Fallou, ay millions da ngay bëre bu mu jeex sax da ngay toog. Waaw, da ngay am sa ngor quoi. Waaw, di sant tamit samay morom yi may àndal yëpp, ñëpp, ki su gën a ndaw ba si kii si gën a mag. Man awma fan si club, kon mbëri ay fan si club, ay groupe, ay yooyu noonu, man awma lool noonu.
Famille.
Man fa mi laa am, parce que ñoom laa juddandoo, ñoom laa màggandoo, ñoom laa defandoo lépp. Waaw, ñoom bu ma amee combat rek duñ amati jàmm. Dangay gis ku bàyyi liggéeyam ba sama làmb paase mu soog a continuer liggéeyam, te mooy joxe këram dépense, te mooy joxe këram dund, te day bàyyi liggéeyam. Bar sëñ Fallou Mbacké.
D'accord.
Waaw.
Mais Siteu, dañuy ñëw ci li nga xamante ne comme ko wax nga ci tardement bi, dañuy ñëw ci li nga xamante ni Siteu bi ñu daan gis mu ambiance. Gis nañ Siteu keroog combat bi dafa mel ni moom dafa amoon ci lu mu focus, ndax kooku mën a foog Siteu mën na bëre, am na fit, mais gis nañ Siteu léegi dafa commencé focus ci li nga xamante ne moom mooy ci côté mystique bi. Xaw ma nag dañ koy soog a découvrir wala, ndax gis nañ combat bi dafa mel ni Siteu ni mu daan def ambiance, xam nga, bégal gars yi, mais dafa mel ni après Ci côté mystique ba nga gënoon a focus par rapport ak Siteu ba ñu daan gis, loolu lan la, côté mystique bi?
Non, du mystique sax, man damaa toppoon samay teetal rek. Mu gaay moom mënuñu sonn si yow. Di leen sant bu baax. Waaw, ku si mel ni Abu Ndiora, xam nga, Babou Alpha Ahmed Sankhare, ñi yor samay cumukaay yëpp, maa di sant bu baax, di leen gërëm. Xam nga mënuñu sonn dem fu ne, dugg si àll bi, def lu ne, ñëw na la lii nii lañ koy defee, après ngay bàyyi loolu. Waaw, boo xoolee làmb ji keroog, waaw, yëngal nañ ko quoi, lu yëngal nañ lu xamante ne sax suñu adversaire yëngalu ko. Man daaw ma ñëw si làmb sax di fecc lu bare wala di daw daw yu bare. Waaw, mais keroog loolu lépp topp naa ko di ko def, parce que damaa gëm ne ndam li mu ngi sama loxo, damaa gëm ne làmb ji sama làmb la. Waaw, moom bu amoon ay ñaankat dëgg dinañ ne ko wax nañ ko ne ko jour bi baaxagul si yow.
Moom Diop de.
Bar sëñ Fallou.
Kon da ko lijjanti ko.
Waaw, man sama làmb la woon. Man sama làmb la woon.
Fu mu ko nangoo, fan nga sant?
Làmb la rek, lépp suñu borom la rek. Waaw, lépp suñu borom la.
D'accord, mais ñu gis Diop 2, li nga daan def la def. Diop 2 xëppoon na soom, toj njaq bi, ñëw indi li nga xam te ne moom mooy joow bi, di la wan ni carrément man tamit ci lébu laa bokk. Ñu gis ni yow Diop 2, la nga daan def yëpp daf koo def.
Waaw, làmb la rek, dañuy neexal rek. Waaw, man kon moom day diwoo soo, mais man daaw ma diwoo soo. Man bu may tuus, bu may bàkku rek laay sottee ko soo, comprendre nga? Man parce que sama cosaan la, parce que maa juddu samay maam, xam nga rek, loolu suñu cosaan la. Sama cosaan rek laay topp. Waaw, man loolu laay topp quoi.
Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci bëre bi. Siteu simeeku na, Diop 2 simeeku, polémique bu bari, Diop 2 moo ëpp doole, mais booy bi dafa volumé par rapport ak Siteu bi nga xamante ne moo doon bëre ak Naaru Sokaas. Mais gis nañ ci géew bi Siteu li mu bëggoon jàpp la bëggoon, sa adversaire xeex la indi. Siteu, est-ce que ni mu bëree erreur bi ñëpp wax nañ ko, Siteu moo daan boppam ndax moo def erreur boo xamante ni donte sa adversaire kon li mu ko wax def na erreur, mais yow combat bi ban erreur nga ci def ak lan nga bëggoon?
Waaw, làmb naa làmb moom moo erreur a ànd rek. Waaw, moo erreur ñoo ànd. Man sama gëm-gëm maanaam man Boy Diop du dox sama kaw, man may réguler. Man sama gëm-gëm, parce que damaa gëm ne làmbu xale la, te làmb ji ma doon jigéen, waaw, du làmbu xale, mag ak ndaw la, expérience xam nga day dox si diggante boobu. Man loolu laa gëm, loolu laa def sama bopp. Li may wax sama gars, man jàmbaar laa, sama jàmbaar si kanam lañ koy gën a xam.
Non, parce que mënoon ngaa daw génn, mais dañu gis da ngaa résister.
Yeah, parce que bu ma dawoon rek, waaw, parce que dafa am lu ñu waxante ay kàddu. Man kàddu yi may waxante bëgg naa ko jëf.
Mais est-ce que làmb amul wor? Am na benn instant boo xamante ne amoon nga opportunité pour génn saako yi.
Non, man sama làmb ak moom, man goo ma su war. Damaa gëm ne dañ waroon jixaat. Ñu deewoo.
Mais gis nga doon langaamu ci tànk yi, da nga jàppoon ne ci biir tànk yi nga doon, mais affaire bi dafa échoué.
Non, du cadre de échoué sax. Yeah, parce que moom dafa sotte ko laala quoi.
Mooy tax.
Mooy sungufu vert bi mu mujjee su këppoo noonu, bi mu mujjee, bi ñu ko mujjee wis si yaramam bi.
Ok.
Dafa sotte ko laalo, waaw.
Bu la jàppee day di tax.
Te laala looy gën a tooy day gën a retax. Loolu moo waral loolu. Te boo xool arbitre bi ñi ko na ko làmb mu nii, mu ne ko demal fompoku bi. Après ba mu ñëwaatee nag ba léegi laala bi dafay des, parce que laala looy gën a tooy day gën a retax. Comprendre nga? Mais lépp làmb la rek.
Mais loolu tax yow mënoo woon jàpp.
Lépp làmb la rek.
Mais loolu taxoon yow mënoo woon, non, dañuy waxtaan rek, loolu tax mënoo woon jàpp.
Waaw, loolu si la bu baax a baax. Boo xoolee ñi ko naa ko yóotu sama loxo wàcc waat, mooy su ma saa yu ma lee sama loxo day wàcc retax, waaw.
D'accord, am na benn instant boo xamante ni yaa ngi doon jéem a bloqué loxo yi. Boobu lan nga bëggoon?
Waaw, parce que làmb daal bëre la rek. Waaw, man parce que moom moo féetee kaw, man maa féetee suuf, parce que man li ma bëggoon am naa ko, mooy jige ko. Parce que moom boo xoolee moom a sàcc renoos, te njool moom bay bëre moom fexe ko sës. Waaw, fexe ko sës, fexe jige tànk yi, te li may jige tànk yi yëpp saa yi ma fa yeggee day retax. Loolu daal mooy retax boobu daal moo xaw a yàq sama làmb. Mais di question loxo yi ñu téewante du dara. Maa ngay dégg sax mu ne loxoom laa téye, parce que loxo boobu su ma ko bëggoon dindi dama koy dindi. Parce que loxo boobu noonu bu ma jàppoon loxo boobu bi mu téye noonu mooy jeexal bëre bi, te loxo boobu mën naa jeexal bëre bi, te loxo boobu du dañ.
D'accord.
Waaw.
Combat bi ni mu jeexee, am nga ci mbetteel?
Waaw, ma si mbetteel parce que muy dóor rek, li muy dóor rek man maa ngi koy gis. Li muy dóor yëpp, boo xoolee li muy dóor yëpp dara dalu si. Li muy dóor yëpp man maa ngay xool, maa ngi koy esquive.
Jëloo ko?
Non, li muy dóor yëpp man maa ngi koy moytu, maa ngi koy esquive. Parce que non, bar sëñ Fallou ku dalu ma si làmb ji. Li muy dóor yëpp man maa ngi koy moytu.
Boo xoolee loxo yi ñu teewante, su ma fa nekkoon di jéem a dindi loxo yi, boobaa damay fàtte esquive mootu kuwam bi. Moo waral ma bàyyi ko loxo boobu du jéem a moytu kuwam pour jéem ko téye, mais saa yu ma yootoo day ratax. Waaw, loolu la daal. Waaw, làmb la rek.
D'accord.
Bar sëñ Fall, làmb la rek.
Mais Siteu, dañu gis combat bi sa côté communication, heure boo waxee ne nit ñi nee nañ moom moo man, est-ce que loolu psychologiquement bàyyi woo woon xel Siteu bu Ngor? Ndax Diop de heure bu ñu waxee nga ne nit ñi nee nañ moom moo man, loolu dafa mel ne waxu nit ñi da nga ko doon dégg.
Non, waaw, loolu moo tax ma ñëw tax dëggal sama bopp. War na ko yow mënoo ma, war na ko man jàmbaar laa, du ma la reculer, du ma la anièreal si saako, parce que dana bu arbitre sifflé si saako yi laay taxaw. Mais bi arbitre sifflé, man bi ma defee sama teetal anière anièraat, parce que sama teetalu làmb la.
Waaw, gis ngeen doon.
Waaw. Buñ doxee dem latéralement, dafa taxaw, ma taxaw. Boo xoolee man maa imposé wu ñëw si kawam, parce que man damaa gëm ne du ma ko reculer dara. Waaw, man damaa gëm ne du ma ko reculer dara, parce que man waaw dund naa ko fu nekk daal. Du moom kon moo may reculer loo wala moo may anière loo genre. Waaw, ñii naan moo ëpp doole yëpp dañoo xamul. Mais bés waaw.
Doole moo la mën, waroo ko woon jël.
Ñaar ñu jàppantewul moom. Waaw, mënoo fa nattante doole, te jël bi du jël doole. Waaw, erreur la rek, te erreur bu amul woon jël, ndax jël du am. Waaw, li ñuy wax ay sama combat naaru sagaas état wala nangam ak nangam, combat bu nekk na nga koy waajee. Làmb du ngand. Yow man nga ngand te xol bi du fa nekk. Te sama làmb ji làmb condition la woon, physique, endurance. Yaa boo xoolee man per na wàññi naa lu ma presque lu mat ay 8 kilos. Lépp pour fexe pour jàmbaar la moom bëre ba stade bi yëpp kontaan. Parce que man xam naa sama bopp. Mais bu dee da ngaa indi état bu xamante ne rëy nga, fonke nga, te xol bi nekku fa rek. Waaw, après ñi ne laan Siteu indi na maas taxaw na, ñooy taxawaat ne xol bi amul dara. Mais lii gën a jaar yoon daal mooy waaw ñu ne Siteu indi na doole daal si biir yaramam. Te buñ jàppante woon dina xam ne waaw bu baax a baax loolu. Bar sëñ Fallou.
Man amu fa ñu naan Boy Diop moo ko man, waru woon jël combat bi, dafa teel.
Non, loolu dara, làmb muñ suñu kanam. Waaw, làmb lépp muñ suñu kanam.
D'accord.
Waaw, lu yàgg dara. Incha Allah rabi, làmb muñ suñu kanam.
D'accord, mais tey soo déggee ñu ne Siteu bu Ngor am na popularité, mais dafa am lu des, il faut mu mën na bëre, mais il faut mu yokk masse tuuti, ndax dina am day am xaw a am tuuti difficulté ci ñi nga xam te ñoom ñooy ay moroom, ndax gis nañ ni ay ñoom Talfa, ay Liss Ndiago, ay Mor Kankan, da ngeen a bokk benn loyu boo xam te ni yéen a tolloo ay supporters, nga ne xale boo xam te ni macha Allah mën nañoo jàpp ne bokk ma ci xale yi dàq mobiliser, mais est-ce que tey yokku masse bi tuuti du la xaw a par rapport ak yeneen boy yi nga xam te ni ñoom nga war a bëre, loolu tamit du la pénaliser?
Mooy li ma la wax rek, mooy man samay kilifa laay àndal si lépp. Waaw, xëy na ñooñu si seen lépp làmb lañ dund. Xam nga, mais mënoo toog rek di wax rek fekk ne kii dénkaane na boppam, am na ñu ko yor, te mënoo dénkaane dénkaane ba pare du rocc sa làmmañ. Waaw, moo tax man la làmb bu nekk ak ni nga koy waajee, làmb bu nekk ak ni ngay bëree, làmb bu nekk ak état bi ngay indi. Waaw, tey mënoon naa indi état bu rëy, mu jàpp ma daan ma, ñu ne non, état bi dafa bare, dafa diis. Comprendre nga? Te man ba su keroog bëggoon naa lu may def mu gaaw. Waaw, bëggoon naa lu may def mu gaaw, parce que booy bëree adversaire boo xamante ne ñaari action moo koy daan, kon foofu da ngaa war a gaaw. Waaw, boo xoolee njool la, te njool boo koy pour nga daan ko jóge fa, foog nga def action, defaat action. Comprendre nga? Te loolu boo gaawul rek pour man, waaw, doo ko fekkee daal. Te parce que njool boo ko bëree benn action rek mën na ko teggi, profité def lu muy def. Comprendre nga? Te njool ñaare njool da nga koy xaaj, def sa première action, defaat beneen action. Waaw.
Ñu gis nañ combat bi, sa combat Naar Sokaas, kon li ma ko wax, da ngeen di état yaa Reug Reug, yéen a nekkoon Dubaï, ñëw ñu gis macha Allah nga changé combat bi, yow nga des fi, ñu ngi doon wax sax da ngay rejoindre Reug Reug. Reug Reug ci côté entraînement yi, jàpp nga bu fi nekkoon changement dina am?
Waaw, moom li ma la wax rek, liggéey la rek. Yoon bi moo bàyyi woon, si yoon boobu laa continué woon di ko liggéeyee. Science yi ma doon def moom laa doon def. Comprendre nga? Mais après daal biñ génnee ku mu koor gi moom écurie bi moom duñ dañuy tëj, mais biñ delloo écurie ba ñëpp ne sama li ma yor dafa bare. Xam nga, poids bi ma yor dafa bare, dafa bare. Boo xoolee groupe bi sax dañ ko doon waxtaanee Siteu bu Ngor. Waaw, mu ngi laaxatu instant yi, toll na nu xamante ne macha Allah. Mais dama am samay kilifa, su ma ñëwee nu ne ni nga mel ni baaxul, damay nangu ñoom lu ñu wax. Waaw, damay nangu ñoom lu ñu wax. Ñu physique loo ma, wàññi loo ma, liggéey loo ma.
Comprendre nga, combat boo xoolee dernier moment laa si dem din.
Jàppoo ne combat bi liñ ci wàññi dafa bari, poids bi?
Non, buñ jàppante woon nga xam ne bare na wala barewul. Bar sëñ Fall buñ.
Boo jàppante woon moom changement dina am.
Bu rëyee rëy. Bilaay wallaay. Bu rëyee rëy rëy, mais xëy na rek. Waaw, daf waaw lu Yàlla la daal.
D'accord.
Bilaay wallaay.
Rek conseil na la ci combat bi?
Rek waaw, bu baax, ñu ngi déggante rek. Waaw, conseil na moom bu baax a baax.
D'accord.
Waaw, mais làmb la quoi. Làmb moom waaw. Ku tax ngemb daal te bëggoo daanu moom mën nga tekki sa ngemb.
D'accord.
Waaw.
Siteu bu Ngor bu yokkul maas day am problème ak ñi muy dajeel, loolu lan nga ciy tontu?
Man jàmm ma loolu parce que samay supporter moom xam nañu bu baax.
D'accord.
Waaw, ñoom dañuy wax sax ñu ne Siteu lu muy gën a ndaw moom muy gën a dëgër di gën a oos. Waaw.
Fi nekk kii nañ de.
Loolu du dara. Waaw, bari sëñ Fall instant moom affaire de làmb moom. Waaw, si kan nooy loolu daal.
Siteu daanu na, mais promoteur yaa ngi wéy di ko woo. Gars yi moom ñu ngi lay contacter bu baax a baax, mais Siteu on dirait que dafa xaw a bëgg a pause tuuti pour mën a defar.
Non, taw feex yàqu amu fi sax ba defaru du am sax. Waaw, boo xoolee làmb yi làmb yi daal nga gën a ñëw nekk si li nga war a nekk. Boo xoolee làmb moom ma sa bëri sama àdduna, làmb keroog bi laa gën a nekk. Waaw, làmb moom sëriñ bu ne ko jàpp na Siteu rek mu ngi koy nax.
Waaw, parce que dégg naa ñu ne yow moom combat bi ak lu mënti xew yow yaa moom combat bi.
Non, sëñ Fall Yàlla baax na bilaay, làmb ji daal taw feex rek. Waaw, taw feex rek.
Dafa da ngaa mbetteel rek combat bi.
Non, ama mbetteel sax. Man damaa xam ne rek du ma ko jiñ waa làmb, mais mën naa ne waa làmb daal am na ñu ma si daan daal.
Waa làmb am na ñu ne.
Waaw, mais taw feex rek.
Ah.
Waaw, nit moom boo Mbër moom boo mbër dëgg moom boo daanoo moom da ngaa balaa ngay def la ne demal xooli li la daaneel.
Waa làmb am na ñu ne ci daan. Ah, mais lan moo tax nga ne waa làmb am na ñu ne si daan?
Waaw, loolu lépp muy suñu kanam.
Da nga koo gis.
Bu baax a baax.
Da ngaa gis ay affaires yoo xamante ni ci waa làmb di ko def.
Bu baax a baax.
Ci combat bi.
Bu baax a baax, mais sëñ Fallou rek Yàlla baax na quoi. Waaw, man xale laa, man defuma kenn lu bon, man dunduma kenn lu bon, man damay dund lu bon sax ma gën la tafaa sama bopp. Damay xam ne yow danga maa yéene lii sax lu bon sax ma gën la kiiraat sama bopp. Man xale laa man, waaw, yàgguma dara si làmb. Waaw, yàgguma dara si làmb. Kon bu ma demee tey ba Yàlla boole ma samay ñi ñuy tudd si la xale yi ñuy tudd si làmb rek damay sant Yàlla. Am na ñu ma duggandool kenn déggatu leen. Su ma demee ba Yàlla boole ma si loolu rek, kon man damay sant bu baax a baax. Waaw, damay sant bu baax. Te ñi ñuy tudd ñëpp kenn mënul taxaw ne moo ëpp Siteu kese, kenn mënul taxaw ne li muy fayeeku moo gën a seer Siteu. Kon loolu lépp damay sant Yàlla. Xëy na ñii ñoo ma jiitu si làmb, ñi ñoo duggandoo. Kon maay sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, man yéenuma kenn lu bon, man ñëpp lu baax laa leen yéene. Waaw, man dama doon làmb rek, mais làmb moom waaw bu neree metti moom di demee ni muy demee ni amaana moom waaw.
Loolu yëpp duñ fa yàgg, xale nga macha allah. Di ko jaajëfalaat bu baax. Mansour la wax kan? Eh non, bàyyi yow Mansour, bàyyi ma man ne seen ne Ada Fass combat bi dégg ngeen ci.
Aada waaw, Aada sama waay la ko duñ tàqali ko si dara, duñ réeroo tamit si dara. Waaw, làmb la daal.
D'accord.
Di ko ñaanal bu baax a baax.
Mais Siteu bu Ngor ak Siteu yéen ñaar lan la liaison bi yéen yow moom nga tudd sa bopp.
Siteu bu baax, Siteu sama waay la, Siteu sama dara la, sama lépp la. Siteu sama lépp la. Depuis mbapat. Waaw, Siteu saa su nekk damay wax defal li bàyyi li. Waaw, muy jàmbaar di taalibe di lépp. Comprendre nga? Saa su nekk nag bar sëñ Fallou man Siteu soxlaa ma ko saa gis. Non non, parce que ñi may gis ay ndigam rek doy na ma.
Mais yéen ñaar yéen.
Waaw, su ma gisee Tafa bar sëñ Fallou moom ku yëg nig la te liñ jàppante lépp lépp maanaam ndir Siteu. Comprendre nga, muy liggéey si ginnaawam. Waaw, ku si mel ni tamit Maysa moom tamit même chose di liggéey si ginnaaw Siteu, ñoom Adama ñoom ñëpp ñooñu su ma leen gisee rek maanaam gis naa Siteu, jaratul may xool Siteu wala may gis Siteu. Comprendre nga? Kon te ñooñu moom am naa fu ma leen teg. Ñoom toppee ñu ma maanaam ndir làmb bi, maanaam toppee nañ ma maanaam ndir Siteu, te toppee nañ ma maanaam ndir yëg-yëg, te mënuma am tamit lu leen sut, mënuma am lu leen gën. Barke Seydina Muhammad billaa walaay taalaay. Boo xoolee flocage yëpp Tafa moo ko defar, flocage yi waaw yëpp moo ko defar. Ko si sant bu baax a baax a baax. Ku wane moom jàmbaar la, bar Seydina Muhammad. Yooyu jàmbaar dëgg la. Te tey man bu ma doon bëreek mbëru jàmm gën, moom day ñibbi jàmm gën. Kooku mooy jàmbaar parce que lu muy dund nëbbatu ko. Lu muy kooku mooy jàmbaar parce que ni ku dëgg la, dafa dëggu te jàmm gën da koo ñor. Te fu mu toog fu mu dem mu ngi ndamoo jàmm gën.
Comprendre nga? Kon man bu ma gisee ñooñu rek gis naa Siteu, soxlaatuma may dégg Siteu, soxlaatuma may gis Siteu. Waaye li may tàggatoo mooy sant ak ngërëm rek, mu ñàkk moytu ak lépp. Waaw, di jégalu nag samay supporters yëpp yëpp yëpp, di leen jégalu, di leen tuubal, di leen jégalu waat bu baax. Waaw, di leen wax ne làmb ji métti woon na trop, mais bëggee ñu ko woon noonu. Waaw, ku sañoon buy uti gi day am, ku sañoon bu xare gi day am, day gañe, mais xëy na jaam ak pexe meeg Yàlla ak dogalam. Maa leen di sant bu baax a baax a baax, maa leen di sant bu baax a baax. Waaw, di wax ne am na loo xam te tamit samay kilifa ñu ngi siy dox. Waaw, mooy arbitre daal, mooy bi muy siffler daal, taxawloo nañu ne leen siffler moo leen di tàkkale, moo leen di boole, moo leen di Samay kilifa daal ñu ngi si arbitre bi daal taxaw na, siffler moo leen di boole, moo leen di tàkkale.
dugal kii.
Waaw, te avant may def quatre appuis, siffler daw na ba dóor loxo sama dóor sama adversaire siffler, te boobu samay trois appuis laa samp. Kon daal waaw, man daal jàmbaar laa quoi. Bu ma soñoon yooyu noonu yëpp du si am, mais boo jiitalee say kilifa tamit, ñoom bu ñuy doxal mënoo ko teggi quoi. Waaw, mënoo ko teggi. Waaw, di ko moom tamit di ko wax ne moom jàmbaar la, na gën a continuer yoonam rek, na gën a continuer yoonam. Waaw, na gën a xool li muy def, li muy dugg ak lépp. Làmb mu ngi suñu kanam si kàttanu Yàlla. Waaw, làmb mu ngi suñu kanam.
Daa mel ni Diop 2 ak Siteu bu Ngor dañuy dajawaat. Nee na làmb ak seen kanam.
Bu baax a baax, làmb mu ngi suñu kanam.
Kon jàpp nga yéen ñaar kon ak lu mu metti ba da ngeen dajawaat.
Bar Sëñ Fallou moo ma gënal sax jël roi des arènes.
Daan Diop 2 moo la gënal.
Bar Sëñ Fallou.
Lan moo tax loolu?
Du dara, parce que bor bi moom mënatuma ko fay samay supporter.
Ndeysaan.
Mënatuma leen ko fay. Billaa walaay, man mënatuma leen ko fay samay supporter, parce que làmb ji daal métti na quoi trop. Te man samay ticket man bu ma si teeloon jot.
Loolu tam bokk na lu
Man bu baax a baax a baax.
Mais sa manager xanaa kii wu ko.
Neew kii moo paas sama ménageur bi ñuy neew fële, n'est-ce pas?
Ah, mooy bi ñu nekk.
Waaw, kii moom moo ko paas.
Waaw, Kaolack. Kon Pape Diagne moom nga jotul woon.
Waaw, kii moom moo ko paas pour ma mën a jot samay ticket. 1 heure bi ne làmb gi suba la, 1 heure du matin laa si jot.
Waaw, Pape Diagne ñu ngi woon Kaolack.
Waaw, fu ma si teeloon jot, mais Yàlla baax na, làmb muy suñu kanam.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax mbokki internet yi.
Sant tamit ñi may jàppale ñëpp, sant ñi may jàppale ñëpp ak ñi may ñaanal ñëpp. Waaw, di sant képp ku doomu Ngor yu Ndakaaru daal, képp ku may ñaanal foo mënta nekk, maa lay sant bu baax a baax, kilifa yëpp, ndaxte ñaanal mbër ba mu yegg fi mu yegg ba àdduna xam ko yombul. Kon képp ku may ñaanal, ma gis la ma ñàkk la gis, maa lay sant bu baax a baax a baax. Di sant Ndakaaru Njaay yëpp, waaw, banlieue bi fépp maa leen di sant bu baax a baax. Waaw, di sant waa Fuuta, Fuuta maa leen di sant bu baax, Fuuta ñëpp, ku si mel ko ñu añam, waa añam maa leen di sant bu baax, di ko teg si loxo daa. Waaw, di ko wax ne gis naa ñaan yëpp. Waaw, di sant yaayam bu baax a baax a baax, di ko wax ne gis naa ñaan yi yegg si na. Di sant waa Gambi, Gambi maa leen di sant bu baax. Di sant sama kilifa Pa la Jiba, maa ngi koy sant bu baax a baax. Képp ku may ñaanal nekk Gambi rek maa lay sant bu baax. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, di sant ñëpp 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 ñëpp. Waaw, rawatina 22 îles yëpp maa di sant bu baax. Fu waaye mante nekk di ñaanal Siteu, sant naa la, gërëm naa la ak ñi ma jàppale ñëpp. Di sant sama yaay Xari Diop. Waaw, jàpp na si làmb ji bu baax a baax, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Elas, moom tamit jàpp na si làmb ji. Waaw, Ibou Ndar, Xobe, Omar Baba Aram tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant sama yaay aji bëgguma ak sama papa Mbayloo. Waaw, ñoom ku si mel ñëpp. Waaw, monsieur le maire Mama Gueye, maire Ngor bi, maa ngi koy sant moom tamit ak équipe am bi yëpp. Su ma ko limee rek lim naa ñëpp. Maa leen di sant bu baax a baax, jàpp nañ si làmba ji. Waaw, jàpp nañ si bu baax a baax. Waaw, di wax ne man nañ ma jàpp, nañ ma gën a jàppale daal. Waaw, man damaa bokk si làmb. Waaw, te tey laa gën a bokk si làmb, te tey laa gën a gëm làmb. Waaw, nañ ma jàppale. Waaw, samay entraînement tàmbale waat naa ko, mais nañ ma gën a jàppale rek. Waaw, di wax ne samay supporter amul xaadi benn yoon. Waaw, lépp luy bor rek naa leen ko fay. Waaw, di wax ne nañ ma jàppale, nañ ma ñaanal. Man képp ku may ñaanal na ma ñaanal cat kese. Waaw, na ma ñaanal cat ak gudd fan. Waaw, di wax ne nañ ma gën a jàppale, nañ ma gën a ñaanal. Di sant samay morom tamit, duma taay di ko wax, ak samay jigéen. Mënuma lim kenn, mais maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba Siteu doonagulee dara ba léegi, tey lu ma doon ñoom la.
Nu ma mel ñoom la, fu ma taxaw wax ñoom la. Waaw, parce que dañuy sonn si man te ñëpp ay xale lañ, ñoo juddandoo, ñoo màggandoo, ñu ñëpp si benn koñ. Kon maa ngi sant ñoom ñëpp, di sant Ngor, bépp mafia bu nekk Ngor, sant naa la, gërëm naa la, te maa ngi jégaluwaat bu baax. Incha Allah di wax ne nañ gën a waajalaat yeneen bési rek, kàttanu Yàlla.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Siteu bu Ngor. Kon di nga ko wax, di ko encouragé, ndax xale la, xale bokk na nag ci xale yu gën a yaru. Wax dëgg Yàlla moom loolu lañu woon, ndax lépp lu muy def rek ci respect. Mais di ko wax rek, kon li nga wax rek, Yàlla na la cat seexlu. Làmb la, kon ni ko Boy Niang di waxee, bu jeexee jeex na, ndax yow am nga loo xamante ni tey làmb mënu laa bañ, ndax xale nga te bokk nga ñoo xamante ni ku ñu seeti dañ la ci boole, ndax tey danga fay ba am li nga am Ngor. Yàlla nag moom moo koy def si mbooloo ci lépp. Di la wax rek bon vent, di la ñaanal jàmm, cat seexlu la. Mbokki internet yi, Siteu bu Ngor lañ jël si woon, donte nag wax dëgg Yàlla moom tey moom mooy loolu, sama xol dafa kii, ndax man bëgguma gis, mais tamit Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla aar daal, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Di ñaanal ñëpp jàmm, di jox gaay yëpp dig daje prochainement, incha Allah.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe.